القلوب علام الغيوب. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين حلى الكتاب المستبين مع جميع نعمي.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Gannaaw nuyoo beeg siyaare bi, ñu bëggan leen a ñëwal ci seen yóbbalu bis bi, niñ leen ko baaxoo di defal ci bis bu nekk ci waxtu wi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, Sëriñ Daara. Mbokk yi, tey la alxames, tombeek 15 ci weeru safar, ci atum 1443 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 23 ci weeru tubaab ci mois de septembre atum 2021. Mbokk yi, tey di 15 ci weeru safar, daje wut ak lim bu fat. Kon tey lim bi mu dajeel fattul, bis bi tam rafet na. Kon lépp rafet na ci, lépp lu baax lu ci waay bëgg a def mën na ko cee def, te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Bu dee suba ak jàmm, mbokki, mi ngi war a dajeeg ajjuma, war a tombeek 16 ci weeru safar. Mbokki, suba di 16 daa dajeeg lim bu fat. Kon suba bis bi rafet na, waaye lim bi mu tombeel moo fat, muy 16. Kon suba dara rafetu ci, mbokk yi. Lépp loo xam ne des na ko wattandiku ci bis bu fatt, des na ko wattandiku suba ak jàmm ci 16 fan yi. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu màggal. Mbokk yi, mu mel ni démb ñi ngi toll wan ci ñibb sib Sëriñ Tuubaa bi. Kon ginnaaw bi ñu leen toppalee Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ba mu dem ba Gabon, ba war a wëlbatikuwaat ñibb siwaat ci réew mi, mu mel ni foofu lañ toll woon. Waaye xam naa balaa ñoo àggale ak yéen rek ci ñibbisib Sëriñ Tuubaa bi, am yenn mbokk yoo xam ni am na lu ñuy sàkku ci ñun, muy léemaayuk oto gu baax. Am mbokk yoo xam ne ñu ngi koy sàkku ngir ñi nga xam ne ñoo war a jóge ay barab yu fasantikoo war a ñëw Tuubaa màggal si, ñuy sàkku ci man ma baaxe leen genn léemaayuk oto. Mbokk yi, léemaayuk oto gu am solo ngi nii. Képp koo xam ne yaa ngi dugg ci oto, boo tegee sab tànk ci bunt bay bëgg a dugg, da ngay wax bismillahi rahmaani rahim. Booy dugg, boo duggee ba toog, nga ne alhamdulillahi rabbil alamin. Soo ko mënee, fa ngay bëgg a toog ca bank ba, nga bind fa arafu waaw. Arafu waaw nga fay bind. Boo toogee ne alhamdulillahi rabbil alamin, jàng suuratu fatiha benn yoon, 20 bismillahi rahmaani rahim nga jàng ko moom itam tifli ci sa kanam. Waaye 50 bismillahi rahmaani rahim itam nga jàng ko tifli ci sa kanam, juróom-ñaari waaw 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 ba muy juróom-ñaari yoon, moom itam nga jàng ko tifli ci sa kanam. Insha allahu rabbi, ci kàttanu suñu boroom, ku ko def da ngay yéeg ak jàmm, wàcc ak jàmm. Moo xam muy oto, moo xam muy avion, moo xam muy saxaar, moo xam muy leneen, gaal wala leneen lu mu mën a doon rek, incha allah léemaay bu am solo la. Kon képp kuy tukki di voyage, rawatina ñi nga xam ne ñi ngi màggal si Tuubaa, incha allahu rabbi, léemaayu otaa ngi noonu, waaye léemaayu avion ngi noonu, léemaayu gaal wala saxaar wala lu mën a doon rek, incha allah lépp luy daw rek, incha allah boo ko defee suñu borom mën naa def nga yéeg ci jàmm, wàcc ci jàmm, incha allah. Mbokk yi, kon mu mel ni démb ñi ngi toll wan ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul bi mu ñibbisee ci réew mi ba tey, mu mel ni taxul tubaab yi wóolu ko. Ñi ngi koy gën a gëstuwaat ak di ko tuumaalati ba tey. Kon sëriñ bi bi mu ñibbisee ci réew mi, 2 at yu mat defu ko fi, ñu jàppaat ko yóbbu gànnaar. At ak lu teg rek la fi def. Kon lim fi def matul 2 at, ñu yóbbuwaat ko gànnaar. Li waral yóbbu gi gànnaar itam, mbokk yi, sabab bi mooy dañoo wax ni Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee këram bi ci Daaru Marnaan, dafa def 4 weer wala 3 rek kër ga lakk.
Sëriñ bi wax ne bu leen génne dara, bàyyi leen lépp rek mu lakk. Loola suñu borom dogal. Bi kër ga lakkee, Sëriñ Tuubaa wax na ne dafa dem Ndaam, kër Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, wax mag ñi ni leen defaral leen ma kërug Daaru Marnaan gi. Maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom, maam Thierno, Sëriñ Mandumbe ñoom, Sëriñ Masamba Diop Sam ak ñeneen ci mag ñi. Wax nañ ni ñu wut ay gëléem dem Ndar, dafa wuti matériel bu ñu liggéeyee kër ga, wut ay saaku sëf ci bagaas yi nag. Wax nañ ne benn pël seen leen, xam ne ñee waa kër Sëriñ Tuubaa lañ. Mu dem ci mbaaxaan ma nekkan chef de canton de Ndula, ne ko Sëriñ Tuubaa day ma nga yebal ay taalibeem Ndar, ñu yor ay gëléem yeb ci ay ngànnaay jëme ko këram gi ci Daaru Marnaan. Jàpp gi ngeen ko jàppan daal moom la bëgg a fayeku, mi ngi préparé daal ngir xeex ak yéen, kon nag na ngeen jóg. Wax nañ ni pël ba ba mu waxee loolu, mbaaxaan mi doonan chef de canton de Ndula ak Mbàkkeek yooyu yëpp moo doonan seen chef de canton, moo doonan njiit li. Mbaaxaan dafa bind rapport yónnee ko gouverneur. Dañu wax ne mbaaxaan booba bëgg naa jàpp sëriñ bi, yebu na ci mbojjam, waaye nag ñemewu ko, ñemewul Sëriñ Tuubaa, warmal na ko, am na fu mu ko teg, waaye nag bëgg na koo jàpp lool, waaye amul fu mu jaare. Moo tax bi ñu ko waxee lii rek, bu porox ndool itam bëgg a jaare foofu wax ko gouverneur. Boobu gouverneur itam moom itam yebu na ci mbojjum sëriñ bi, waaye ñemewu ko. Bi mbaaxaan bindee rapport yónnee ko gouverneur, ni ko daal Sëriñ Tuubaa daal mi ngi préparé ngir bëgg a xeex ak nguuru France, yónnee na Ndar ay ngànnaay muy ay arme bay dugal ko ci këram gi ci Daaru Marnaan. Dañu wax ne ba loolu amee nag, gouverneur dafa woo chef de canton yi ne ci réew mi yépp, ñi nekk Saalum, ñi nekk Jolof, Kajoor, Bawal, chef de canton yépp mu dajale leen moom gouverneur ca Njaareem, ni leen dafa am benn rapport boo xam ni mbaaxaan chef de canton de Ndula ak Kayel ak yooyu da ko bind ci Serigne Touba. Dafa wax ni Serigne Touba yónnee na ay ngànnaay jële ko Ndar indi ko ci këram gi ci Daaru Marnaan ngir bëgg a jàkkaarloo ak ñun, xeex ak ñun. Léegi nag yéen nag ma leen ciy laaj seen xalaat ba xam loolu moom lu ci seen xalaat ak nu ngeen ko gisee. Wax na ne gouverneur ba mu waxee loolu, chef de canton yi ñemewunoo dëggal, ñemewunoo weddi, ñemewunoo saxal, ñemewunoo weddi, ñoom ñëpp dañ ci cell. Ba mu des mennum Kumba Ndoofeen, moom moo nekkan chef de canton de fële Jaxaw Siin, côté Jaxaw Siin Fatick, foofa la nekkan. Waaye comme dañoo woo chef de canton yépp, woowaale ko mu ñëw. Waaye dañuy wax ni gouverneur ba mu waxee loolu, chef de canton yépp ñi me wunoo weddi, ñi me wunoo dëggal, dañ ni cell ba mu des menum Kumba Ndoofeen. Kumba Ndoofeen moo ni gouverneur, man ne lii ñuy wax ci Serigne Touba góomoo ko. Serigne Touba day xëy na sax man taxul ma miin ko wala ma mas koo gis, waaye li may dégg ci moom ak li ñuy wax ci moom ak lii ñu wax wuute na. Ni kuy dajale ay ngànnaay bëgg a xeex, xeex moom ku koy def ku bëgg nguur a koy def, mbaa ku bëgg àdduna kooku mooy xeex. Te Serigne Touba nag yii bëggu ci dara, nguur bëggu ci dara, àdduna itam bëggu ci dara. Kon nag lii ñu wax man góoma ko ci moom. Dañu wax ne loolu la Kumba Ndoofeen wax gouverneur, ni ko lii ñu wax ci Serigne Touba daal du lu ma gëm, ndax li ci moom ak lii ñu wax sore na. Wut ay ngànnaay di xeex góoma ko, ndax moom bëggul nguur, bëggul àdduna. Te kuy xeex nag ñaar yi doo nga tax ngay xeex, mooy nguur ak àdduna képp, te moom bëggu ci dara. Ba Kumba Ndoofeen waxee loolu gouverneur, que bindan rapport ba di mbaaxaan daal di jóg dal ci kawam, dal ci kaw Kumba Ndoofeen, ni ko yow Kumba Ndoofeen, yow yaa nga fële ca Jaxaaw Siin, Wala Jaxaaw yaa ngi fële ci Jaxaaw Siin ca côté Fatick, man maa ngi fii ci Bawal, nekk fi ak Sëriñ Tuubaa, xam sama kantoo li fi xew. Yow nga nekk fële ca Jaxaaw bëgg a xam le ne fii. Ñoom ñaar wax nañ ñu tàmbali cee xuloo nag ak a werante ci kanam gouverneur. Gouverneur ni leen Mbaaxaan, Kumba Ndoofeen, coow li jëru ko, werante bi matu ko, xuloo bi matu ko, dal leen rek te tey. Man mbir mi comme accident ci man, danaa ko lijjanti ni ma ko war a lijjantee. Ku am dëgg danaa xam, ku amul dëgg danaa xam. Wax leen ni leen ni ma koy lijjantee nag mooy, yow Mbaaxaan dangaa wax ni kër Sëriñ Tuubaa ay ngànnaay ma nga fa. Yow Kumba Ndoofeen nga ne ay ngànnaay amu fa. Li ñu wax du dëgg. Loolu jërut coow, jërut werante. Ni ma koy àttee mooy danaa yebal ab force kër Sëriñ Tuubaa ca Daaru Marnaan, ñu dem visiter ji kër ga. Bu ñu fa fekkee ay ngànnaay, yow Kumba Ndoofeen, yow mi waxan ni ay ngànnaay amu fa, dangay ñàkk sag pal, dañ lay folli, doo doonati dara. Wax Mbaaxaan ni ko yow miitam yaa wax ne kër Sëriñ Tuubaa ay ngànnaay am na fa. Su ma fa yónnee ay ndaw, ay takk der, ñu dem visiter ji, bu ñu fa gisut ngànnaay, yow nga ñàkk sag pal, yow Mbaaxaan. Kon nii la leen gouverneur àttee. Dafa wax ni su ma fa yónnee ay takk der yoo ko visiter ji, bu fa ay ngànnaay nekkee, kon Kumba Ndoofeen yaay ñàkk sag pal, ñu folli la. Bu fa ay ngànnaay newut, ñu folli Mbaaxaan. Kon atte bii la leen gouverneur atte ñoom ñi tuumaalan sëriñ bi. Ñii ne ay ngànnaay daa ne kër Sëriñ Tuubaa, daa bëgg a fayu xeex ak tubaab yi ngir jàpp gi ñu ko jàppan. Mbokk yi, kon teg leen seen baaraam foofu ba subaa jàmm, incha Allah. Bu subaa bu nu ñëwee danañ leen wax gouverneur nu mu àttee Mbaaxaan ak Kumba Ndoofeen ba ñuy jiñante, ñii ne kii ne ay ngànnaay am na fa, kii ne ay ngànnaay amu fa. Ba fa gouverneur yabalee ab force, ay takk der, ñu dem visite ji ndax fekk nañ fa ay ngànnaay wala fekkuñu ko fa, ak nu ñu mujjee ak sëriñ bi. Loolu subaa jàmm dañ ci ñëw. Kon ngeen teg seen baaraam foofu ba subaa jàmm, incha Allah. Di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
لهول اعترى من نور أفضل الورى ربي عليه سلمي. بعد ثلاث لا تسود بالآل وصحب العدول وبي جدد السبيل.